Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Ko warugar bu toll ci 30 millions ak yi muy àndal. Mu nekk loo xam ne nag ñëpp ko yéene, parce que mën nañ nekk ku réservé wu la, ku jàpp ñàmburam, macha Allah, nekk si lim war a nekk, kenn dégg ko si dara. Mais tey buñ demee ba mariage boobu am, mu nekk di célébrer mariage am, ci période bi mu koy célébrer ñu gis ay ñaankat yu génn naan sëy bi day tas ak Faynara dafa liggéey, sëy bi liggéey am na ci ak yooyu mbiru yàq yooyu.
Nañ jéem a toj liggéey bi rek mu toog sëy. Fay naar sëyam, yaayam toog na, papaam toog na, ku góor ki ay mbokkam toog nanu, waxtaane nan ko, joxante nan taraanga, bégalante nanu. Sunu borom takk na sëy bi, Yàlla na ci am njaboot gu barkeel. Li mu ciy xaar yëpp Yàlla na ko ci fekk. Yàlla na fa am sët bu delloo ay maamam million yooyu ñu def ci moom. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man maa ngi ko koy ñaanal. Yàlla na sëy bi sax, Yàlla na sëy bi dëkk, Yàlla na sëy bi yàgg, Yàlla na dund ba am ci ay sët ak sëtaat. Sëy nag ak bakkan ñooyam. Kii nangu mu nooyi mooy bëgg mu nooyi, ki nangu mu takku mooy nangu mu takku, kii boole ñaari jaam ñi mooy boole ñaari jaam ñi, te la mu ca namu moom moo ko ci xam. Man ñaan rek laa mën, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ñeneen ñi wax tamit xëy na loolu la ñoom la considéré. Man Yàlla na suñu borom defar sëy bi mu neex barkel. Sama njaboot gi ma yor ci kër gi it ma gis ku góor ku mel noonu ñëw teral leen, takk leen, yóbbu leen. Loolu rek laay ñaan. Naw naa ko lool ci sëy bi, macha Allah.
Soxna Aida, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, amoon mbégte jàkkaarloo ak yow.
Waaw, man tamit sant naa bu baax a baax ci gis gi ma la gis. Xam nga weer wi buñ tooyee soxna Jaara taxaw di la jël, maami Saaliw ndam la. Man dama bëgg ko tudd soxna Jaara bu so. Yàlla baax na.
Ñuy waajal le 28 décembre.
Anniversaire Serigne Saliou.
Waaw. Waaw.
Suñ gisee le 28 rek soxna Aida Saliou soo duggee biir këram.
Mois de décembre
décoration bi rek waaw. Day yees.
Da ngay yeesalaat
lépp. Yoo xam da ngay yóbbu si daara.
Man sama yaay sëñ Saliou la ma dénk. Ginnaaw Yàlla yonent bi, man mooy sama ndey, mooy sama baay. Ah, ndax bi ma gisulee sama yaay rek, bi ma gëstoo yem ci sëñ bi rek, damaa dimbali. Daf maa dimbali bu baax a baax. Ci wet gi ak ci wet gi, ci boor bi ak ci boor bi. Lépp soxna Aida Saliou sëriñ bi la. Waaw, man sama cëfar cëfar, sama xaatar xaatar, sama ñankar ñankar, lépp Sëriñ Saliou la. Man Sëriñ Saliou rek laay gis, su ma xasee bu ubbi samay bët, per bi ci nekk sëriñ bi rek la visé. Ci ndimbal gi, ci yërmande gi, ci mbaax gi, ci lépp. Awma beneen bët bu dul bëgg sëñ Saliou.
Kay ñu gis la xel comme macha Allah nga nekk si liggéey bi, ànd ak say njaboot, jëndaale ay bagages yu bëri, jëlee ko fi yóbbu ko, def say camion yóbbu ay teraanga def lépp.
Waa ki ma am laa defali. Ginnaaw Yàlla yonent bi, dem naa ziyaare ji yonent bi. Maria Sin may sa biiga war na ma yonent bi. Damay liggéeyal sama sëriñ bi, Sëriñ Saliou mooy sama yaay, mooy sama papa. Fi ma yaay waroon féete wala bàyyi lépp, moom moo ma fa féete. Moo ay ci samay soxla, moo ay ci sama lépp. Moom sëriñ bi, man sëriñ bi rek laa am. Man samay soxla kenn mënu koo faj ginnaaw Yàlla yonent bi ak sëñ Saliou. Sëñ Saliou rek. Su ma jàqee damay ñëw wax ko, ma jàkkaarloog nataalam mi, ñaan Yàlla sunu borom. Sant rek, sant rek, sant rek. Ku dul may sa bopp lu la Yàlla may nga jël. Yëf yi foofu rek la nekk. Ku dul may sa bopp lu la Yàlla may nga jël. Tey xaar sa bopp ëll sa dem. Parce que day yàggam day yéexim dañuy dem moom. Fii du kër.
Dégg nañ ko le 28 incha Allah rek.
Le 28 décembre rek.
Incha Allah.
Ñu wàcce kaamil yi. Ndëkk ci li ñuy def rek. Xool ndongo yi, moom yooyu rek la bëgg. Xool ndongo yi rek. Ah moo fi des. Xanaa kay wéetaay bi rek ci jamono jooju, ci heure boobu.
Ko warugar bu toll ci 30 millions ak yi muy àndal. Mu nekk loo xam ne nag ñëpp ko yéene, parce que mën nañ nekk ku réservé wu la, ku jàpp ñàmburam, macha Allah, nekk si lim war a nekk, kenn dégg ko si dara. Mais tey buñ demee ba mariage boobu am, mu nekk di célébrer mariage am, ci période bi mu koy célébrer ñu gis ay ñaankat yu génn naan sëy bi day tas ak Ak Faynara dafa liggéey sëy bi, liggéey am na ci ak yooyu mbiru yàq yooyu.
Nañ jéem a toj liggéey bi rek mu toog sëy. Fay naar sëyam, yaayam toog na, papaam toog na, ku góor ki ay mbokkam toog nanu, waxtaane nan ko, joxante nan taraanga, bégalante nanu. Sunu borom takk na sëy bi, Yàlla na ci am njaboot gu barkeel. Li mu ciy xaar yëpp Yàlla na ko ci fekk. Yàlla na fa am sët bu delloo ay maamam million yooyu ñu def ci moom. Ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man maa ngi ko koy ñaanal. Yàlla na sëy bi sax, Yàlla na sëy bi dëkk, Yàlla na sëy bi yàgg, Yàlla na dund ba am ci ay sët ak sëtaat. Sëy nag ak bakkan ñooyam. Kii nangu mu nooyi mooy bëgg mu nooyi, ki nangu mu takku mooy nangu mu takku, kii boole ñaari jaam ñi mooy boole ñaari jaam ñi, te la mu ca namu moom moo ko ci xam. Man ñaan rek laa mën, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ñeneen ñi wax tamit xëy na loolu la ñoom la considéré. Man Yàlla na suñu borom defar sëy bi mu neex barkel. Sama njaboot gi ma yor ci kër gi it ma gis ku góor ku mel noonu ñëw teral leen, takk leen, yóbbu leen. Loolu rek laay ñaan. Naw naa ko lool ci sëy bi, macha allah.
Ayca soxna Aida, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, amoon mbégte jàkkaarloo ak yow.
Waaw, man tamit sant naa bu baax a baax ci gis gi ma la gis. Xam nga weer wi buñ tooyee soxna Jaara taxaw di la jël, maami Saaliw ndam la. Man dama bëgg ko tudd soxna Jaara bu so.
Ndeysaan.
Yàlla baax na.
Ñuy waajal le 28 décembre.
Anniversaire Serigne Saliou.
Waaw. Waaw.
Suñ gisee le 28 rek soxna Aïda Saliou soo duggee biir këram décoration bi rek waaw day yees.
Mois de décembre bi yëpp
Ba pare day def ay togg yoo xam da ngay yóbbu si daara ak
da ngay yeesalaat lépp.
Man sama yaay sëñ Saaliw la ma dénk.
leneen.
Ginnaaw Yàlla yonent bi, man mooy sama ndey, mooy sama baay. Waaw, ndax bi ma gisulee sama yaay rek, bi ma gëstoo yem ci sëñ bi rek, damaa dimbali. Daf maa dimbali bu baax a baax. Ci wet gi ak ci wet gi, ci boor bi ak ci boor bi. Lépp soxna Aida Saliou sëriñ bi la. Waaw, man sama cëfar cëfar, sama xaatar xaatar, sama ñankar ñankar, lépp Sëriñ Saliou la. Man sëñ Saliou rek laay gis. Su ma xasee bu ubbi samay bët, per bi ci nekk sëriñ bi rek la visé. Ci ndimbal gi, ci yërmande gi, ci mbaax gi, ci lépp. Awma beneen bët bu dul bëgg sëñ Saliou.
Kay ñu gis la xel comme macha allah nga nekk si liggéey bi ànd ak say njaboot jëndaale ay bagages yu bari jëlee ko fi yóbbu ko def say camion yóbbu ay teraanga def lépp.
Waa ki ma am laa defali. Ginnaaw Yàlla yonent bi, dem naa ziyaare ji yonent bi. Maria Sin may sa biiga war na ma yonent bi. Damay liggéeyal sama sëriñ bi, Sëriñ Saliou mooy sama yaay, mooy sama papa. Fi ma yaay waroon féete wala bàyyi lépp, moom moo ma fa féete. Moo ay ci samay soxla, moo ay ci sama lépp. Moom sëriñ bi, man sëriñ bi rek laa am. Man samay soxla kenn mënu koo faj ginnaaw Yàlla yonent bi ak sëñ Saliou. Sëñ Saliou rek. Su ma jàqee damay ñëw wax ko, ma jàkkaarloog nataalam yi, ñaan Yàlla sunu borom. Sant rek, sant rek, sant rek. Ku dul may sa bopp lu la Yàlla may nga jël. Yëf yi foofu rek la nekk. Ku dul may sa bopp lu la Yàlla may nga jël. Tey xaar sa bopp ëllëg sa dem. Parce que day yàggam day yéexim dañuy dem moom. Fii du kër.
Dégg nañ kon le 28 incha allah rek
Ñu ngi lay
Le 28 décembre rek ñu wàcce kaamil yi, ndëkk ci li ñuy def rek.
incha allah.
Xool ndongo yi, moom yooyu rek la bëgg. Xool ndongo yi rek ah moo fi des. Xanaa kay wéetaay bi rek ci jamono jooju, ci heure boobu, xam nga. Kéemaan la daal. Sant rek, sant rek, sant rek. Ah, day sant rek.
leen jooyloo mariage yi dagg leen. Ah tamit rek ay ayca mi ngi noonu mbokk yi, ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom soxna Aida bu Serigne Saliou. Macha allah, comme ni mu ko waxee saa su nekk góorgóorlu na ba buñ ne soxna Aida teg ci Serigne Saliou, yaakaar naa ne loolu cër gënu koo màgg ci réew mi, te loolu yëpp nag moom moo ko liggéey, ndax mi ngi jëf ci li nga xamante ne lépp loo xamante ne dafa taqoo rek ak njabootu Serigne Saliou. Macha allah, ñun ñi tamit di ay njabootam, mu boole ñu ci boppam, boole ñu ci këram, amuñu fi sens interdit. Bu ñu ñëwee dinañ añ ba suur, dinañ naan ba màndi, boisson yi, fruits yi, macha allah, lépp dafay dàkke. Bu ñuy dem itam mu yëkkati paas bu dun jox ñu, kon amuñu fayam. Won nañu ne carrément si njabootam la ñu bokk, waaye ñun itam suñu biir xol lañ ko def, bëgg ko lool, naw ko lool nag ci mbaax gi nga xamante ne mi ngi koy def te yombul ak fi jamono toll. Di leen jox rendez-vous très prochainement ci beneen gox ak ñeneen ñoo xam ne dañuy sekk ak ñoom waxtaan. D'ici là, woy leen di topp Medina TV ci programme yi, partager, abonné, liker.
Ñu bataaxal kii bi Mati.
Leneen loo xam ne amaat nañ ko ci information, ñu ñëw ci ak yéen ci nu mu gën a yaatu.
Mati Carter taalibe Sëñ Fallou bi,
Waa Mati Carter.
taalibe Sëñ Fallou bu dem États-Unis.
Waaw, Mati Carter, taalibe Serigne Fallou Mbacke bi, borom États-Unis, doomu yaayu Omar, ñi ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar moom itam, di ko ñaanal jàmm ca fa mu nekk. Madame Carter ak njaboot gi fa nekk yëpp rek, suñu borom teg leen loxo bu baax a baax, ñi ngi koy ziar. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi,